Jàmm ngeen fanaane. Man maa ni woon feeling duma ko jaay détail, grossiste laaj. Demoon naa sax waaye dama delsi.
Mbay Jóob fari mbay bayu binta xuma Réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niil, sa jël.
Déggal foofu. Man yëgee leen ko noonu, demoon naa waaye dama delsi. Man la Baye Seex. Alima ngi ñëw, Melo ngi ñëw. En attendant ma tatagal leen ndax tubaab ñëw na Paris. Bàkkal may xool.
Gal gu daw Fatima
Kokoy borom lan?
Borom lu yàgg woon.
Gànna man.
Ganna may sa biir jëm ci kàngarloo.
Daaw Fatim Magor Biige Mbay la.
Daw Fatima Góor Mbay.
Ak ban daaw.
Ak daw Fatima le kenn ku ne dégg na sa xiinu morom jëmboo daw may jëmboo.
Alima nee na koy bëgg a way yaay.
Mbay Jóob fari mbay.
Kooku dégg na lan?
Alaaji Abdu Joobay sa baay.
Loo bàyyi mu bàyyi la.
Seer Joobay baayam.
Seer Jóob baayam kuy baayam?
Umar Joobay baayam. Yatma Joobay baayam.
Yatma Jóob baayam kuy baayam?
Ceebu Siga Joobay baayam.
Kooku noo ko bakkee?
Abbaani kani jaam.
Maane man.
Maane sa penda.
Yaay ma jëleen nag.
Ma jëleen Siga Joob.
Kooku fu mu deewee?
Ma dee talaatay seet.
Ana ci kul yande.
Ci kul yande nga des doo.
Alimaana baabu yande.
Baabu yande nga des.
Melowol ma gelwar ba.
Aram Bakar jogom ndaw gel war ba.
Tey àggalil.
Moom la nu may rey ko di jox.
Nga ni mu am ca kan?
Moom ci bala Aram Bakar.
Am ca kan?
Ak manata Aram Bakar.
Mu def lan?
Rey ko di jox.
Defaat lan?
Mu jëlee num ku ba jeng.
Dëkk fan?
Dëkk ci dëkk di saa jeey jeng yi.
Ray kan?
Sol ba xanam bukki ndeene njaay baro.
Loo bàyyi mu bàyyi la.
Ngañ taw ye jeex.
Nga ni koy way.
Ni Mbay Jóob fari mbay.
Mbay Jóob dégg na lan?
Premier administrateur civil.
Kañ la woon?
Avant l'indépendance.
Ba tey dégg na lan?
Premier sénégalais.
Bu lan?
Directeur de l'hôpital Le Dantec.
Dégg na lan?
Doon na préfet ci réew mi.
Dégg lan?
Préfet bu Kolda ak Linguère ak Gouverneur bu Sine Saloum.
Mu doonoon gouverneur. Déggaat lan?
Conseiller technique bu ministère des finances.
Xanaa moom daawul chômer. Mooy kan?
Réew maa ngi lay xalaat, sa jëf du niil, sa jaloore siiw na.
Koy way.
Mbay Jóob fari mbay.
Mooy kan?
Baayu binta xuma. Réew maa ngi lay xalaat.
Fii la bàkk bi riise.
Sa jaloore.
Comme njoon da ngaa bëgg lu diis. Sa ndey ji nee na jëmbo daaw mbay jëmbo. Da koy bàkk ba bungooy. Wax ju rëy jàngi.
Jëmbo daaw mbay jëmbo.
Saa goneram mbay ana xiijëm ba.
Samuraram mbay xëj baa ngi bu ngooy.
Ana waa kër Rose Diouf?
Rose Diouf.
Kun ko dénk?
Lan dëkk ma bay Anta Ñas docteur bu ñuul bi.
Mu am ca kan Rose?
Moom ci fari mbay Rose.
Am ca kan Rose?
Ak aram mbay Rose.
Mu dëkkoo lobe man.
Mu dëkkoo la be Njaay.
Am ca kan Rose?
Am ca mare mbay Rose.
Kokoy kan?
Koko yaay bi taxuma.
Moom lañ ko fayee.
Min la duppee.
Yaayu kan?
Yaay Seynabou Taal.
Seynabu lu mu fi doonoon?
Sage-femme d'État bu ñuul bi.
Rajo kay maa ko mën. Déggal foofu.
Marème demay saya.
Marème dem lu mu bokk ak Binta dem?
Marème dem ak Binta dem a bokk ndey ak Ablaye demay seen baay.
Ablaye manay seen baay. Kuy yaayam?
Murfal demay baay.
Loo bàyyi mu bàyyi la.
Waaye Murfal dem baayam.
Kokoy kan?
Ngoone jëne yaayam.
Bakkal.
Sira Atumaan.
Bakkal.
Seydou Atumaan.
Bakkal.
Sira Dembaale Muxtaar.
Kadde man.
Umu Kade Aysa.
Bu doyul rek ma dolli. En attendant Alima ak Melo fi nag mère bi da koo rab. Sa ndey ji ndeke rappeuse la. Xoolal ni mu ko riime comme baxaw. Déggal foofu. Yamaan.
Bayu Souleymane Diop, agrégé en mathématiques.
Foofu da koo rab.
Ooy. Bayu Moustapha Diop, kokoy Bayu Binta Xuma ak Serigne Babacar. Bayu Asukan Maram Salbe, Bayu Serigne Abdou Diop ak Mam Rose. Nijaayu mi jeen Fat Diop ri bay yaayam yaay sambalaay.
Mais tàccu leen ma.
Macha Allah.
Alima, ñu ngi lay dalal Zik FM. Melo, ñu ngi lay dalal Zik FM. Sama gars yi, bienvenue sur Zik FM.
Mais Cheikh Anta, ça c'est Baye Cheikh.
Ah ouais.
Voilà.
Tubaab dellu si na Paris.
Walaay, tubaab ñëw na Paris.
Li Saalum Saalum yi naan waggu suuf bu dawee tàbbi ci pax, tabarkàlla, tukkiwul daa ñibbi.
Ci séeréer.
Fi nga ñëw foo miin la.
Ci ku sant Njoon. Waxoo waxu xale de, doo waxaat li Saalum Saalum bi wax, parce que man dégguma wolof noonu.
Saalum Saalum nee na.
Lan la wax?
Waggu suuf bu dawee tàbbi ci pax.
Waaw.
Tukkiwul daa ñibbi.
Mais yow kon ndeke ni nga rafetee. Télé baaxul ah.
Est-ce que xam nga ban heure laay gën a.
Mbàyyi nga ni télé du génne taar.
Bu ma nelawee ba wëlbati ko 3 heures du matin. Laa jël ki may denc.
Da nga dem bay nuru naar jox ma indo. Barki borom Tuubaa. Lee ilaha illallah, léegi nu may def? Damaa bëgg a toog mag la.
Léegi kaay toog fii.
Ñu essence place.
Léegi kaay toog ñu essence place.
J'arrive.
Très bien.
I love you.
Ay.
Allez, comme donne mon téléphone. Zal, s'il te plaît.
Macha Allah.
Ay, dañ ko def naturellement rek, àdduna amul solo.
Dëgg la.
Lii direct la rek, dañuy foo.
Dañuy foo rek.
Dañuy bégee. Alima, ndekete yow da ngaa njool itam. Man sa njoolaay yéem na ma.
Bàyyi bu fi indi benn problème. Bi ngay ñëw, ñu bari avertir nañ ma.
Wax nañ ñoo ko Wax nañoo ak yow.
Modou Fall avertir na ma. Ma jëlal say garde. Safia avertir na ma.
Wax nañoo ak yow.
Garde. Corombaar Ndiaye avertir na ma, ma jëlal say garde.
Wax nañoo ak yow.
Jël naa samay garde. Nañ ko yemale fii rek.
Jeex na kon, noppi naa.
Alors mi ngoog, Baye Cheikh dellu si këram, macha Allah. Muy Zik FM. Alors je vois ci live bi ay nit yu bari yu wax naan dañu nostalgique actuellement. Ñu ngi fàttaliku Baye Cheikh ci 89.7. La rajo leader. Nga xamee ni moom moo ko ibbi, doomam la. Baye Cheikh, bu ñuy wax histoire Zik FM, par force turu Pape Cheikh Diallo dafay ñëwaat. Te loolu doy na fierté. DJ Bouba, ñu koy nuyu, mu ngi insister depuis Xam naa ne moom itam xol bi sedd na.
Il doit être très content moom tamit.
Et puis fàttali na ko yu bëree bëree bëri. Melo, Pape Cheikh Diallo tey mooy suñu gan. Ñun nag tey yëpp la ñuy wax.
Dëgg la, tey lépp la ñuy wax.
Tey
Ci lépp lay
Tey dañuy xuus.
Gis naa ko ci yenn plateau yi, ñenn ñi di ko raay raay.
Ba pare mënuñu.
Waaw.
Ah.
Yaa leen gën a ay. Fi ma jaar yëpp mënuñu.
Mais tey Melo seytaane la.
Dëgg li mu wax.
Xam naa ko.
Man damay sox.
Xam naa ko.
Fu mu jaar ne ñoo ñëw mën.
Kenn du mel. Mais bàyyi, kontaan nañ, ñu ngi lay dalal jàmm, macha Allah.
Maa gën a kontaan.
Ci sa kër, macha Allah, foo miin.
Maa gën a kontaan.
Téléspectateur, auditeur, internaute, ñëpp a ngi lay seetaan.
Voilà, non mais Alima, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu Melo, maa ngi nuyu téléspectateur, auditeur yu Zik FM. Fii defe naa semaine bi ñëw naa fi ñetti yoon, mais à chaque fois may ñëw, li may wow bët yëpp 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 yëpp, di xale yi naan loo dëgër dëgër jooy. Su may ñëw damay lox. Parce que damay am sentiment de nostalgie. Au-delà de vous qui êtes à l'antenne, c'est-à-dire tout le personnel, c'est mes amis, ñoom Aïda, ñoom Mantoulaye Thioubundoy, Fatou Abdou Ndiaye, Cheikh Anta, c'est-à-dire sama famille laa fi fekk. Je me rappelle bi may bàyyi di fi jóge, bàyyi naa presque un mois, aw ma woon fitu annoncé ko sama collègue yi. Aw ma woon fit, pas que dama ragal, mais je voulais pas me séparer de cette famille bi ma amoon fii ci Sen TV. Moo tax je suis tellement content de retrouver et les équipes de Sen TV ak bu Zik FM, mais aussi content de retrouver auditeurs yi nga xamante ni tey je reste convaincu que namoon nañ ma. Te loolu won nañ ma ko depuis que ñu annoncé ni damay ñëw tey Zik FM.
C'est clair, c'est clair. Melo.
Tey Baye Cheikh ñëw na këram. Xam nga nag day def média tour.
Waaw.
Mais xam naa ni média tour yi muy def yëpp, bu tey bi moo ko ciy gën a marqué.
Dañ maa déggal saraxu juróom-ñaari rajo yu bokkul ak ñetti site internet yu bokkul ak juróomi télé. Fi na ci samay sarax laa nekk nii rek. Bëgg jomaay woolu ma rek.
Yàlla baax na, mais léegi dégg naa patriote nga.
Bu mag.
Lu Sonko wax rek.
Bu nee weex na ma ni tàll.
Dëgg la, bu nee ñuul na.
Ma ni kukk.
Dëgg la.
Xonk na.
Ma ni coy.
Dëgg la, wax.
Yow tam mag mu toll ni man dina xeex ak nguur.
Dëgg la.
Alors 12h53 ba moo jot. Cheikh Anta, ñu fàttali rapidement partenaires yi ñu àndal ba dañoo dugg ci waxtaan.